Ci bitti. Mais par contre Mimi, ak lu mu mënoon a wax Ousmane, dëgg tamit dañ koy wax, ak lu mu mënoon a wax Ousmane, dem na ba bi ko waa APR di bundu xataal di ko nangam, waa Pastef ñoo ko, waa Yewwi ñoo ko fat, mais rawatina Pastef. Waaye bu ñu nee Pastef, rawatina Ousmane, teere akapes bii biñ fa ñëwee mu yéeg, Ousmane a ko teg ci wetam, ñu toog dende. Ci noonu booy man sama wet am nañu commencé yuuxu. Man Yàlla dafa dogal damaa fonk Mimi Touré, man dama ko naw pour des yeneen raison yu bokkut nag ak affaire politique wala dara. Ci boobu Ousmane moo jóg daal di dalal gars yi ba waa Pastef accepté ko. Beneen bi mooy bi ñu jógee, candidat la woon même spolié, mais dafa teel a ñëw. Mimi bi Ousmane ak président Diomaye di ne ci kaso bi, su fekkul woon am Mimi Touré mu nekk Diomaye président, wax dëgg Yàlla ña fa nekkoon ñépp nag A ba Z moo ci ëpp taxawaay. Bi muy wax ak xaaju BBC, CNN ak beneen kii bi seen bi lay fàtte di ñëw mu def déclaration boobu, loolu bokk na ci li yëngal congrès woman yi ba ñu dem wax ak Joe Biden. Loolu leneen la. Kon man Mimi lenn mooy problème am, mooy wax bi Sonko waxoon jamono yële mu moomale ko boppam, moom it am pànk la te waru ko woon a moomale boppam, jóg di ko doxe di ko waxe gën a fare ji ak Jomaay pour wane ne nangam nangam pour naqaral te alors Sonko du ku ñuy def noonu. Pour man ñaari borom jom lañ ak yooyu, waxtaan mënoon na am seen diggante, loolu laa privilégié, mais bëgguma ku boole Mimi ak yooyu. Beneen bi muy rapport da ko épinglé leen, waaw d'accord, mais am na lu mu waxoon waa APR te amoon na lu tax rapport boobu jóg. Rapport épinglé la nag, mënuñu wax ne yow la, mais nag li war mooy ci jub jubal jubanti, li war mooy ci jub jubal jubanti mu demoon defi. Tey man damaa jàpp ne Mimi dam doon wax Macky Sall ne ko génneel rapport bi, santaane ko bu nangamee. Même bi président Diomaye ñëwee, dafa waroon am ak ay ne ko dimbale ma rapport biñ ma kii mu génn ñu teg ko ci taabal ji. Voilà, loolu nag la Mimi Touré waroon a njëkk a def, waru woon a nangu Mamadou Seck gën koo demin, parce que kon day mel ni da ngay am looy nëbb. Bu rapport boobu taxawoon nag nga dem ba set wecc ñëwaat, ci lañ lay gën a accepter, parce que loolu moo méngoog doxalinu Pastef. Léegi nag nga xam ne foofu am na ñuy wax naan waaw ñu jàpp fii kii nii booba xamoon bon Ousmane nag mooy yore dooley Pastef te ça compte, mais yorul signature. Nangu na président kilifaam la, nangu na kilifteef comme ni mu ko nangoo ba du jiitu paaka ci mbaram. Le président war a def du taxaw di ko ko imposer, mais loolu lu Diomaye, président Diomaye waroon a def la. Waroo jël koo xam ne rapport daf ko tudd ci ni nga waxee ne da ngaa indi bale gi ba pare ngay taxaw di ko kii. Mais Mimi damay wax ne ci 47 entités yi, parce que bu ñuy wax mooy mën nañu wax ne Sonko avant ñu koy tabb mënoon nga wax plateforme ñun ñëpp waxaat Lacoste, mais bi ñu nee Lacoste ba nga xam ne Macky Sall la ngi taxaw ñu beru fee, ku mel ni Mimi Touré dafa ñëw nekk première heure ci 47 entités yooyu. Bokkul nag ki nga xam ne dañoo dem ba nekk saa nangam, ay nit ne dañ lay jëli ci kii bi, comme ku mel ni saa wolof Abdourahmane Diouf neex ko ñuy bind naan Abdourahmane nañ ko jëli Bougane nangam nangam. Ku mel ni Abbas Fall moom boobu dane woon du ci dal. Am na gone Pastef yoo xam ne dañ ne woon tout sauf Abdourahmane Diouf ak Bougane. Ñooña nag am nañu lay am yey nañ ñu tey ñu jëli la nga jàpp ne yow yaa indi lépp. Beneen bi mooy nit ñu bëgg a waxalee waa ñenn ci kii Jomaay président ne ñoom ñoo defal parrainage kee wane ne Ousmane Sonko parrainage bi mu doon def mooy bële, mais pas bu Jomaay. Waxuma rek Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye, mais ci biir Pastef ci boppam. Démb boo seetaanee Feeling Dakar, man ak député Abdou Lahad Ndiaye ñi ngi koy wax, te moom nag moo toppoon ci Fatima Mbeng. Ñoom dañoo ne candidat yi ñu am muy Guy Marius Sagna, dañuy dem comme 40 et quelques mille voix lañ lay laaj mooy ci kii bi parrainage bi. Ñu ne gii na dem Ziguinchor am fa 35 000, li ci des nga am ko ci yeneen régions yi. Ñu ne Birame Souleye na dem fee, Diomaye na dem fële. Ku ci nekk ñu wutal ni ngay amee méthode bi nga war a defee. Ba biñ ñëwaatee changé waat mbir mi, def Habib Sy def kay bu Diomaye bi dañ ko doon def comme dañoo bëgg a jaay candidat bi. Dafa nekkoon benn sorte de premier tour élection, jaay candidat boobu mu nekk 111, nit ñi jóg. Waa léegi bi ñu demee ba fii su Diomaye génn dem, Diomaye agsi, Habib Sy agsi, Cheikh Tidiane Dièye agsi, mais foofu soo koy choisir te ku mu ne maa yow muy yow.
Maanaam ñoom li ñu wax démb, xam nga ñun dañu fekk lu ñu dund, ñu wëlbati ñëw travertir l'histoire, wax ñu leneen, teg ko ci ay kàcc. Mooy li xew jàkkaarloo keroog. Maanaam loolu Sénégal boo xam ne nit ñaa ngi doon dund joomaay ji fii su joomaay bi 111 bi, nga bëgg leen a wax leneen ne Sonko bëggul woon joomaay. Waaye Sonko bëggul woon candidat bu newul woon maay joomaay, bu ne woon maay Habib Sy, muy Habib Sy. Kon nañ bàyyi tappale.
Ok, léegi monsieur Bamba, quelle devrait être l'attitude mu di Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré, vu le premier ministre également wala li njiitu parti Pastef wax que ne dañu fa bàyyi ko? Est-ce que dañu war a xaar ñu dàq leen, wala est-ce que dañu war a claquer les portes, wala est-ce que dañu war a xaar?
Non, genre cas boobu noonu moom.
Oui.
Man je dis awma lu ma si wax moom pour ñoom ñaar. Non, lu dul dama leen di déglu rek ma xool, parce que déjà c'est des personnes.
Parce que est-ce que mënut indi jafe-jafe? Parce que li mu déclaré, supposons ñu dem au niveau du conseil des ministres, mais jàppal ne peut-être.
Mais en âme et en conscience, ñoom ñoo war a xool rek lu leen doy def. Waaw, ñoom ñoo war a xool lan moo leen doy, parce que déjà dégg nañu le leader de Pastef li mu wax ah. Le premier ministre a bien parlé. Donc Voilà, donc maintenant c'est à eux de voir si ça demande de rester ou de partir.
ñu fa bàyyi ko.
Ñoom ñoo war a xool loolu tam. Ma ne ko junj doy na boroom xel. Léegi lu la fi bàyyi yow la, yow yaay xool.
Ok, ça, est-ce que fu ñu toll ni ñoom dañu war a claquer avant ñu leen di démettre, wala est-ce que dañu war a toog di xaar? Ak moi je suppose quel devrait être le climat ci tey ci li nga xam ne mooy boobu le gouvernement.
Non, Mimi Touré envoyé spécial la, moo gën a moyen danger. Beneen bi mooy moom rapport bi ñuy wax ca ma ca bële la woon. Mais bu dee Abdourahmane Diouf quand même ku war a toogaat conseil Des ministres.
des ministres ah. Oui.
Moom li gënoon ci moom tey laa wax de, politiquement parlant, mu def na Mamadou Seck def.
Démissionné.
Ah, bu ko lu mu fi defati. Yow
Est-ce que du xaar pour mën a victimiser wu pour dire.
Non, yow déedéet. Xaaru non boo gënee Waaw, moo lay xamal ne maanaam politiquement parlant.
Si politique la ñu def aussi ah. Ci politique la ñu nekk Ci réew bu méttee méttee.
déedéet déedéet. Waaw, politiquement parlant. Même bu fekkoon ne yaa def sax, boo démissionné, loolu mooy gën a def sa affaire politiquement parlant nag laa wax que des fa. Loo fa gën a des da ngay gën a waaye di, parce que Sonko moom démb risque bi mu waroon a jël, jël na ko. Mooy mu woote woon fee gars yi kaay ma wax la nag, doute day am. Ndegam ci jamonoy yonent bi ak saxaaba yi am na moment de doute boo xam ne biñ ko waxee ñu bëree dute woon seen gëm-gëm ci yonent bi tàmbalee bengi bengi. Aboubacar lañ ñëw wax ko, mu ne bu dee moo ko wax dëgg la, parce que moom Mouhamed la bëgg, alors que ñeneen ñi dañoo ñëw en tant que rasulillah, yaa Muhammad et rasulillah, xam ñoo xam ne lii moo leen andi. Kon moment de doute boobu bari nañu mu dal. Li Sonko def nii, Abla Idriss Seck bi mu ko defee dañ ne woon bëreet. Idriss Seck bi muy waaj a génn ni amoon.